Ceek Baba Ndiaye.
Ba yéen a nga ca. Est-ce que équipe nationale bu Sénégal mën na dem sa Sadio Mané? Bés bi la journée. En tout cas nag moom taxawaayam doomi Bambali bii kenn du ko naatable ci équipe nationale bu Sénégal, déedéet. 60 % dépendance équipe nationale bu Sénégal, moom Sadio Mané lakk caaxi 27 yoon, passe gars yi dugal 15 yoon. Te loolee lépp mi ngi amee bi Aliou Cissé nekkee ci bopp équipe nationale ak tey jii. Ginnaaw lii lépp, est-ce que équipe nationale bu Sénégal mën na dem sans Sadio Mané? Yaay seet. Yëgle kaay groupe E-Media bi ne Aliou Cissé tey ji lay fësal listu 20 joueur 6 yi dem ca Qatar. Te moom Aliou Cissé léegi nag yokkal nañ ko payoram ba 20 million ak xaaj weer wu dee wu nekk. Looloo tax nag moom Aliou Cissé mu nekk fonctionnaire bi ñuy gën a fay ci réewum Sénégal. Mérité na ko de. Les Économies, contrat Aliou Cissé kay yokk nañ ko ba noppi yokkal ko payoram, ndaxte léegi weer wu dee wu nekk 30 million lay laal sunu koppar. Waa lii tamit neexul. 15 million ci fonds spécial fédération bi, 15 million ci état bu Sénégal. Te mission bu njëkk mooy mu yóbbu équipe nationale bu Sénégal fa sori ci Qatar 2022 bi. Vox Populi ne ay tactico Aliou Cissé, mission biñ ko jox nag mooy mu am participation bu baax ci mondial 2022 bi, waaye tamit am parcours bu baax ci CAN 2023 ci Côte d'Ivoire. Yëglekaay bi ne numéro 2 bu FIFA di Fatma Samoura nee na sëriñu Sénégal yépp ñaan ñaan ngir Sadio Mané doomi Sénégal bi bokk ci mondial Qatar 2022 bi. Waaye loolu mooy dëgg waay. Fatma Samoura ne sëriñ si ñaan na, askan wi ñaan, doomi Sénégal yépp ñaan ngir gaañu gaañu Sadio Mané bi bañ a metti lool ngir mu mën a bokk ci mondial Qatar 2022 bi. Record yéene kaay ne Aliou Cissé kay mi tàggat gaynde Sénégal yi, prime de signature bi toll na ci 120 millions, te 3 weer yu nekk dina jot 30 millions, 20 millions weer wu dee wu nekk. Ñu yokkal ko contrat ba 31 fan ci weeru août atum 2024. Te objectif bi nag du leen lu dul moom Aliou Cissé mu yóbbu équipe nationale bu Sénégal ci mondial bi ba quart de finale yi, dem ca Côte d'Ivoire jëlaat ndam li ci Coupe d'Afrique bi indi ko ci réew mi. Stade ne Aliou Cissé kay ak Van Gaal ñoom ñaar ñëpp door nañu seen mondial, ndax ni ki tey ji lañuy fësal seen liste joueurs yi dem ci Qatar. Source a ne mondial Qatar 2022 bi kay problème yaa ngi soog a door, problème yi démarré na de, ndaxte waa commerce te bokk ci Fédération sénégalaise de football nee nañu dañuy dem Qatar par la force doole mbaam, ndaxte gars yi nee nañ duñu seetaan mu ñu leen fi bàyyi, ndax dem Qatar moom par force lay doon. Le Soleil ne en tout cas tey lu bésub dëgg ci Sadio Mané doomi Sénégal gi, ndax te la ñuy xam dëgg ndax day bokk am déet ci mondial Qatar 2022 gi. Ay yàlla picc. Bés bi la journée, groupe E-Media Invest nag day wane match Qatar 2022 par la force doole mbaam, ndaxte Mamadou Ibra Kane ak gaayam nag amate nañu ndam laa lay wax ni ci kaw RTS ak Racine Talla mi doon jaay doole groupe E-Media Invest ci njàppalu état bu Sénégal ak New Wood. Waaye lii dafa ñaaw waay. Yëgle kaay groupe E-Media bi ne bataaxal bi groupe bi dugaloon ci kanamu UEMOA, ndam dëgg lañ ci am ci kaw RTS, état bu Sénégal ak New Wood ñëf. Yëgle kaay bi ne taskatu xabaar yi yëpp manko mobilisé ngir ñu teggi loxo Pape Alé Niang, taskatu xabaar bi ñu denc ci kaso bi. Le Témoin ne waa CAP kay taxaw tem la ñu def, te nee nañu nag aljuma gi ñu dëgmal dañuy wàcc mbedd bi yëngu-yëngal, amal marche gu rëy ci Ndakaaru ak ci réewum Sénégal wërngal këpp ngir ñu bàyyi taskatu xabaar bi. Ibrahima Lissa Faye ci Libération ne léegi kay xeex bi door na, ndax bés bu nekk ay activité dinañ ko wëyal ba keroog ñuy bàyyi taskatu xabaar bi di Pape Alé Niang. Waaye loolu mooy dëgg waay. Les Économies, Pape Alé Niang kay jël nañ ko Rëbës yóbbu ko ci Sébikotane, ndax fa lañ ko denc. Looloo tax na ba presse bu Sénégal yëpp man ko doon benn ngir ñu bàyyi ko loxo, ndaxte gars yi nee nañ léegi nag mbiru Pape Alé Niang combat dëgg lañ ko def, combat bi mu samp ci diggam ak njiitu réew mi Macky Sall. Moom Ousmane Sonko ba tey daal amul tànk ginnaaw, déedéet, ndaxte Le Témoin yéene kaay nee na njiital Pastef kay ba tey ba ngay sulli mbootu Macky Sall yi ak góoram bi, te defeti na beneen révélation jëm ci état bu Sénégal ak ci ni muy doxee ci réewum Sénégal. Lii Sud Quotidien njiital Pastef kay Ousmane Sonko mayul dara tous njiitu réew mi Macky Sall, ndaxte waaye Abass Fall beeg Bassirou Diomaye Faye bi nee na nguur Macky Sall bi kay daa tooy ba lool ci coowal suuf yoo xam ne jël na ci réew mi, rawatina ci Ndakaaru, capitale bu Sénégal. Wàlli tamit mbaa jàmm la. Njiital Pastef ne ginnaaw tegul loxo Pape Alé Niang, sursaut national lay woo askanu Sénégal gépp, laataa mu ñu xamal ne nemmeeku tur bi day wéy ne ni ki tey ji, te ginnaaw Mbuur nag tey ji ma nga jëm ca Tivaouane, dëkk ba tedd bi, ba noppi ne jël na ñaari plainte ngàll ko ci kaw procureur ba woon Serigne Bassirou Gueye. 24 heures ne Ousmane Sonko kay criminalité foncière bi am ci nguurub njiitu réew mi Macky Sall ak i gaayam yi kay lépp la fësal, da leen yoole de. Alerte quotidien ne ginnaaw coowal 96 milliards yi ñu tudd Mamadou Mamour Diallo, Ousmane Sonko na suli na beneen coow ci Sénégal toll ci 196 milliards yi ñu tudd njiitu réew mi Macky Sall, ba noppi jël ñaari plainte teg ci kaw table gi. Vox Populi, Ousmane Sonko kay fa mu jàppoon ba tey ji daal bàyyi ko, déedéet, ndaxte moom ba tey ji bàyyi famille Pérez, ndaxte nee na coowal 196 milliards la leen tuumaal jëm ci wàllu ngànnaay fii ci réewum Sénégal. Oumar Sow ci La Tribune ne Ousmane Sonko nag ci boppam laskanu Sénégal nag gëmatul ginnaaw kàddu yi nga xam ne bés bu nekk mu ngi koy jëbal ci réew mi te dara du ci dëgg. Oumar Sow mooy wax de, moom conseil président yemu ca ci La Tribune, ndaxte nee na suñu réew du Sénégal nag réewum démocratie la, réewum droit la, te Ousmane Sonko nag bu dee li muy wax yëpp am na ci preuve, jarul muy laami laami.
Ndax na dem ca procès bi, jarul mu koy yéexal ak a tendee fal. Moom waa ji yemu ca, ndaxte nee na suñu réew du Sénégal bëggul, soxlawul président boo xam ne dañ koy jéeñ siif. Waa lii tamit dëgg la. Laas ne njiitu réew mi Macky Sall, bëgg-bëggam dëgg mooy fi ne ñuy teg jigéen ñi ci Afrique ak ci Sénégal lépp dakk. Lay foo yéene kaay ne njiitu réew mi Macky Sall nee na dafa doy, dafa doy jigéen ñi ñu dóor ci réew mi, dafa doy jigéen yi mettital ci réew mi, dafa doy fitna gi ñuy teg ci kaw jigéen ñi, dafa doy siif ak harcèlement yi ñuy teg jigéen ñi. Le Soleil ne njiitu réew mi Macky Sall, taxawaay avocat dëgg kay la taxawee ci réew mi ak ci bitim réew, jëm ci jeeg-jeeg jànk jeeg ñegemaar gi, ndaxte nee na mettital yeeg fitna yeeg coono ñu daj lépp la bëgg mu jeex. Waaye loolu mooy dëgg. Waay La Tribune ne diggam moom Macky Sall ak Idrissa Seck, njiital parti réew mi, léegi tey mu jeex feek élection présidentielle 2024 yi, ndax Idrissa Seck, njiital parti réew mi, bëgg-bëggam yëpp mooy wutu Macky Sall ci boobu réewum Sénégal. Li mbëtt bëgg la bar bëgg, maa la ko wax. Yëglekaay bi ne mburoog soo bi kay ci xañam dëgg ak forox la jëm. Ñu bàkku jëm ci làmb ji ak sunu làmb. Yëglekaay bi ne le phénomène de Lansar, Siteu Lac de Guiers numéro 2 nag mën na doon musiba dëgg ci kanamam, ndaxte moom le puncheur du Waalo 2018 ba tey ji mës ta dégg muñal. Alaaji Malick Thiandoum ci sunu làmb ni Siteu nag jamono ji benn mbër mënu koo bañ ci làmbi Sénégal, ndaxte wane na ay preuve am ba léegi bokk ci VIP ci làmbi Sénégal. Libération moom ma nga ca taalibe bi ñu faatoon ca Thiès kaay bi ne dëkk ñaari gaar. Yëgle kaay bi ne moom taalibe bi nag waa ji ñu jàpp ne moo ko rey da ko suul te deewagul. Waa lii tamit mbaa jàmm la. La Tribune ne musiba dëgg nag moo am ca jokkul njëwriñ ca Kébémer ca Louga, ndax ña fa tug lëmb ñoo toog naan seen ataaya, gaz bi tàq seen kaw, ñetti nit ñàkk seen bakkan. Mais da ngay seet loolu rek.
Indi leen garab gu yéeme yéeme di faj 70 jàngoro, 70 maladies. Loolee tax mu dippee ko Sifaahu Joni Joni. Cheikh Ousmane Touré nee na dina faj lii di tension, hémorroïde interne, externe, estomac, rhumatisme, ballonnement muy biir boo xam ni fu mu toll di jooy. Lii di kuli nag ak góor gu tëlee, ulcère, impuissance sexuelle, fatiguement général nag moo ci man. Yéen ñi bëgg am adresse ki nga xam moo di Cheikh Ousmane Touré, mën ngeen ko fekk fii ci Dakar, Guédiawaye, Sam Notaire, marché jeudi, en face terminus 38. Dama ni jël leen gaaw numéro téléphone bi, 77 la 767 57 11. Sifaahu Joni Joni daal mooy mos dolli.